Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi ci xew bésu mbégte di sëñ Ablaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily. Heure bii nag bi nga demee ba nga xam nag ñu bari ñu ngi commencé sonn, sëñ Ablaye Diop Khass sonn ba dugg fenn pour noppalu tuuti, ñu fekk ko foofu. Moom nag nee na ngéntewul, da doon tudd de. Foofu la problème bi nekk nag. Bisu bëggee tudd fan lañ leen ñu jëm. Sëñ Ablaye Diop Khass, ñu ngi ndokkeel ginnaaw bésu Soxna Jaara bi gane si ci ñu jóge Poroxaan mu ñëw di ko ñaanal mu sut turandoom aw fan te jël ci jikko yi ba doyal ak jëf ji. Lan ngay wax ci bésu mbégte bi?
Cheikh, ginnaaw bi ma leen nuyoo, di leen ziar, di leen mastaw coono te xam ni sonn ngeen, metti na. Di sunu mbégte laay wax, yow moom damay wax mbégte mi ñu bokk dund, muy mbégte jàmm. Ah, comme dañuy tudd ngénte laay.
Ngénte li fekk kañ la?
Ah non, du yàgg dara, ma jàpp ko de. Waaw, incha allah. Mën naa ko Ah.
Fu koy defee? Fu nga koy defee?
Yow loolu waawul problème bi, gëm naa non li tudd la see, waaye ba ñuy ngénte kay li ci kanam rawul.
Kon daal ngeen bàyyi xel ne tudd bi dem na ba 19h, nit yi ñëw, xumbaay bi mbumbaay bi mu am nu mu mel, jigéen ñaa ngi sañse, Soumboulou masala mi ngi solo ko simeeku, ñoom rafet jikko, ñoom sëñ Cheikhouna Mbacke Daaru Salaam, ñoom Jaw, ñoom sëñ Amadou Bamba Sëy borom kurus gi, sëñ Xaadim, ñoom kës ñëpp nekk fi, sëñ Mbay Bour Guéweul TV, Baye Massamba Diop Tektal TV, PC Xarmat, ñëpp nekk fi, sëñ Xaadim Mbacke Balla Dior, ñëpp nekk fi, xam sa mbër Mohamed Ndiaye nekk fi. Ah, sëñ Ablaye Diop Khass, nga ne da ngay tudd rek, kon bis bi nar na yéeme daal, bisu ngénte bi.
Waaw, xam nga nag Seex nag Soxna Jaara toll na noo xam ni dëgg-dëgg bu ñu tuddee waajal ko, ndax tur wa màgg na màgg goo xam ni foog ñu màggal kon gan gi nag Cheikh, macha allah. Dafa tombeek sama benn rakk doon ngénte bërki démb.
Mbër.
Waaw, mbër. Ngénte li di bërki démb tey moo waral sax maaj ko, waaye la ca pour gën a noppalu, nit ñi gën a noppalu, waaye incha allah rendez-vous bi ñu jox ñëpp ci kanam tuuti la bu soobee.
Ci kanam tuuti. Léegi ni nga ko tuddee Soxna Jaara, yëg-yëg bu yàgg la boo daas fanaanal, wala dafa tombeek Poroxaan gi, wala nu mu demee daal?
Waaw Cheikh, dama pare gaari sama to, ma ni suba damay dem Poroxaan. Sëñ Saliou Mbacke Bal Dior mais ni ma nañ dem Poroxaan. Ma ne ko waa incha allah yaay dawal, mu ne ma man ko kon ñu dem. Fi ñuy waajee soxna si ni biir bi day métti. Ma ne ko ah léegi boobu man ba tey maa ngi sama yoonu Poroxaan. Mu ni moom li muy yëg ni daal naa ko yóbbu hôpital. Bi ma ko yóbbu hôpital midi mu am doom, doom ji juddu di jigéen. Ah, fomm loo ma Poroxaan bi, loolu kay wax la nag Seex, cax la. Ah waaw, kon kay doom jee indaale turam, macha allah. Moo tax ñu tuddee.
Léegi lan ngay wax ci ñi nga xam ne que dan yaakaaroon ne sëy bii du dem fenn, Yàlla def ci leer. Dèjà nit ki moom li naan nettali xuloo sax xuloo la, mais dañuy bëgg parfois yenn yi buñ koy wax nit ki jàng communication bu baax, buy waxati mu xam li muy wax, parce que nit ki du pour mu noppi ba réccu ko, mu wax ba réccu ko moo gën a yomb. Et puis tamit lii bu weesoo, keneen ki kuy waxati ëllëg nga bàyyi xel ne VAR mi ngi fi te day ñëwaat te day sonalaate. Te et puis tamit Yàlla du reyal kenn am noonam, du li nga bëgg rek la yàllay def. Tey mbir mi tamit rafet, ñu gis sëriñ si yëpp ñëw fi wuy si la, ñu ne ñu xam ne lu rafet daal dafa rafet, dafa neex daal.
Waaw Cheikh, xam nga àdduna dafa am loo xam ne yow da nga ko yàgg xeex. Man yàgg koo xeex, ñëpp yàgg koo xeex, mooy lépp doon benn te rafet. Mooy li sëriñ si def tey. Amaana ñaar dana tax nit wax, mooy toujours rek mu wax dara ngir ay vie, waaye fekk la muy wax sax nekkul ci xolam, Yàlla xam na Waaw, ngir siiw.
Wax dara ngir siiw.
Parce que tey bu la wóoree ni Sénégal léegi da nga naan rek xëñ na mu wax lu ñaaway tax ñu seetaan ma. Wala par exemple su ma waxul ci diw duñ ma seetaan. Mooy li may faral di wax, dafa am sëriñ som tey da leen wóor ni bu doon ci xam-xam la ñuy toog wax Seex la leen di seetaan, dina xam ne kon li public bi leen di seetaan ak bi bokkul.
Bokkul.
Ça veut dire nag léegi nag loolu boo ko bëggee exploiter yow sëriñ ba mu ëpp 100% dinay dugal ci yu bëri. Loolu mooy danger bi rek, Yàlla xam na ko, amul leneen.
Amul leneen.
Actualité yi man li ma gis léegi, ab sëriñ bu xëyee day wax lu am, ban actualité moo am léegi pour mu wax ci.
Pour mu wax ci.
Ah, loolu nag jamono boobu bu fa àggee tiitaange ñëw nag Cheikh.
Tiitaange ñëw.
Ah, bu dee nit bu dee nga wax ci, bu feebaree nga wax ci, bu waaw, sëy bu tasagul nga wax ci.
Bu sëy tasee nga Mas buy waaj.
Ah waaw.
Bu feesee bu feesul nga wax ci.
Waaw, léegi nag loolu Cheikh xam Waaw.
Bu mbër daanoo nga wax ci. Bu mbër di waaj a bëree nga wax ci.
Waaw, léegi nag booy loolu bu àggee ci sëriñ, tiitaange jot nag Cheikh.
Tiitaange jot.
Parce que tey man dama koy wax de Cheikh, fii laa publiquement laa koy wax, gis nga man.
Sama 10 nit yu ma seetaan, mu wër ma ni sama xam-xam la ñu naw, moo ma gënal 1 million bu ma seetaan boo xam ne dañuy romb jàll.
Dañuy romb jàll.
Tey di nga gis sëriñ wax ci actualité Cheikh, bu paree billaahi téyel téléphone am, kenn du ko woo, parce que actualité ba rek a tax nit ñi dugg, mais la muy wax intéressé wu ko, kay wax intéressé wu ko. Mais boo defee photo accident, sëriñ bi wax na ci accident ba, waa ki dugg accident bee ko tax a dugg.
Moo ko tax a dugg.
Waa léegi boo titré ni sëñ Abdoulaye Diop Khass waxtaan na ci tel, kon ki dugg moom yaa ko itteel yow sëriñ bi.
Yaa koy teel.
Fii la problème bi nekk. Ñu bëri côté bi dañ ci dul bàyyi xel. Moo tax àdduna yi vie yi néew te ñi bëgg ñi maanaam mu dëgg moom a ëppal importance man.
Mu dëggu. Tey puis sax damay wax ne sëriñ si, dama koy wax samay biir émission lu bari, sëriñ si ngeen bàyyi xel leen. Gis nga nit yi liñ la toppee, ñu lay estati di wax lu rafet, ñu lay tagg, jàngkat yi di jàng, waykat yi di way, yëpp bu dajee, gis nga ka toog jël téléphone am woo la, ñaar la lay doyee: jàngoro bu wér ak soxla bu faju. Yooyu moom boo ci mënul, xëy na yaay fas seen diggante kóllëre, moom moo amul sa jot moom, parce que looloo ko booleeg yow. Kon da ngay def li nga xam ne que lii mooy tax ñu naan sëñ diw ba pare. Loolu na nga fexe ba doon ca jàmbaar, bañ ca doonum yambar. Waxuma sëriñ bu wax ba doon sëriñ bu mag te ci suuf nga doon sëriñ bu ndaw. Man nee naa leen ku mu neex demal doon sëriñu courtier, bañu ma ko de. Man ko ndam, parce que sëriñu courtier mi ngi def tout pour nga am ndam. Gis nga même nit boo waxoon toj-toj ba toj-toj bi rëy, billaay feeg yaa ngi faj aajo di faj soxla, dañuy fàtte loolu, ndax Yàlla rek a dul juum.
Sëñ Xaadim yëngal na bopp bi de, sëñ Xaadim yëngal na bopp bi de bi nga waxee loolu, macha Allah.
Ah sëñ Xaadim, li ma wax ne daa mel da nga cee gis sa bopp, jege si wëlbatikul. Non man maa ngi yow fu ñuy demaat moom fu leer lay doon moom, barke Rasul. Sëñ Xaadim, sëñ Amadou Bamba Sey borom kuréel gi. Non fi may waxee ni ah wëlbatikul sëñ Xaadim, man li ma non conseil bi nag laa ko jox pour wan leen ne sëriñ bu mu mën di doon, sëñ Xaadim wëlbatikul nii nii, sëñ bu mu mën di doon ci àddina dëgg laay ànd ak yow. Conseil yii ma ko jox ci suuf, ah yooyu laa ko def, yooyu laa ko def nii nii. Sëñ Xaadim nii kii mooy sëñ Ahmadou Bamba Sey borom kurus gi. Ñun ñaar da ngay dégg sax ku naan ma doo invité waat sa waa ji mu wax, doo invité waat waa ji. Li ma wax ak moom ci suuf mooy Yàlla rek a dul juum. Ginnaaw bu Yàlla rek dul juum nag ci sa biir liggéey la tax nga juum ba pare, boo dee lan lay doyee muy faj jàngoro faj soxla, yaa ngi koy def, sa wax ja day tuxu. Parce que am na ñu la gën a mag, am na ñu la gën a màgg ñoo xam ne que wax nan wax ba wuute. Njuumte la, Yàlla rek a dul juum. Li ma bëgg nag ab sëriñ boo juumatee bu fi nekk di lay di indi problème, jéggulul wala nga noppi. Loolu boo ko defee rek di nga am jàmm, parce que da ngay dugg ci yeneen leeral ba far amaat ci yeneen noonu yu bees quoi. Te man bëgguma kenn ku am gàcce, dama bëgg ñëpp am jàmm ak salaam ak sutura bu sax. Parce que nit ñi ni iñaanee ab sëriñ bu amee problème dañuy mel ne lu ci xaw a kontaan quoi. Te man sans muy ab sëriñ, nit buy yàqulee kenn waru ci kontaan. Da ngay seen koo xam ne ci statut yi parfois man nga statut ko wax nag yow la, mais problème bi bu ko yéene nit ki gàcca, bu ko yéene torox, bu ko yéene tumurànke, xamal ne juum na nag, moom it mu nangu ne juum na, jéggulu ak Yàlla, fas defaraat toogaayam, gën a góorgóorlu. Ah sëñ Xaadim,
Waaw Cheikh, léegi da nga am benn wax boo wax am solo moo tax nga tourné loo ma.
wëlbatiku.
Dafa am baax na ah
Waaw nii, waaw ñëwal nii toogee nii, waaw waaw.
baax na. Léegi Cheikh, da nga wax benn wax bu am solo bi nga koy wax Sëñ Ablaye, moo tax ma yëngal sama bopp, moo tax nga ne ma jege sil nga wax. Mooy bi nga ne nit ki mën naa wax dara Yàlla sensé loolu, waaye teewul nit ki loolu teewul nit ki mën a ñaan.
Mën na ñaan.
Parce que man li ma xam ne faj naa ko ci ay aajo yi nit kenn xamul nu mu toll. Tey boo doon def direct en direct ngay xool ci waa Europe ak fu mu mënti doon, ne leen koo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Seye ñëw nga ci moom ñaan loo ko, mu laaj la xaalis te faju sa aajo, neel maa ngi nii. Képp koo xam ne ñëw na ci man tey ma ñaan loo ma, ma ne ko nangam nga may jox, ma ñaanal la nangam, ñaan googu Yàlla nangu na ko. Kon wax dara suñ borom sensé loolu teewul mën a ñaan. Nit ñi nag dañuy jaawale loolu, waaye loolu bokkut. Mën ngaa dem ci sëriñ sax parfois mu seetal la ba gis la te taxul mu mën a ñaan.
Bokk mu mën a faj sa soxla.
Mën ngaa ñëw ci sëriñ mu seetal la gisu la ba pare boo ko waxee sa soxla mu fajal la ko. Nit ñi nañ bàyyi xel loolu, loolu dafa wute.
Nan bàyyi xel
Loolu rek moo taxoon ma yëngal sama bopp di leeral.
di leeral.
Jërëjëf.
Mais ba mën ngaa wax nit ñi ne leen soxoroo, maanaam xamal ñoo xam ne dañ lay mere mere goo xam ne que li ngeen ne woon comme coupe bi du mas a àgg fenn, ñoom dañ koo téye méttitu xol, mel na da nga leen ko yéene te booba la nga gisoon rek nga wax.
Waaw, loolu dama ci doon wax ne wax naa ci benn ci interview ma ne man Sénégal laa dëkk, Sénégal laa juddoo, fi laa yeroo, 40 Sénégal laa yore.
Ab sénégalais nga, carte d'identité Sénégal nga yor.
Sénégal lépp lu fi xew muy jàmm wala ay lépp man ci laay bokk. Kon man damay ñaan Sénégal am jàmm.
Am jàmm.
Sénégal lépp lu mu am muy ndam man ci laa bokk, lépp lu am muy loo xam ne du ndam man ci laa bokk. Kon ndam rek laa leen yéene.
Waaye wax nag day toll foo xam ne suñ borom ni mu lay waxee ak ni mu lay leeralee, loolu rek nga génn wax bokkut ak ne da ngaa soxor wala da ngaa soxoree sénégalais, déedéet. Li nga xam ne Yàlla loolu la ma wonoon rek, loolu laa leen doon leeral. Waaye nekkul ne man sama jëmmi bopp damaa soxor wala bëgguma ndam am fi, déedéet. Su ma sañoon ndam lu mu mënti doon Sénégal lay jub, parce que Sénégal laa dëkk, ndax loolu sama titre la.
Ci ginnaaw bi nga daanoo ci kan beeg léegi, diggante bi est-ce que fajaat nga fi soxla yu bari wala jàngoro yu bari ci ay nit ci diggante bi? Nga xam ne am na ñu bari ñu la bëgg a yàpp ci diggante bi, ndax fajaat nga fi soxla yu bari?
Boobaak léegi Seex, ay nit yu baree bari woo nañ ma di ma ñaanloo, laajuma leen benn dërëm. Am na ñoo xam ne li ma leen ci waroon laaj ci alal laajuma leen ko, dama ne leen na ngeen di ñëw ma faj leen gratuitement ba ngeen xam ne wax bi ma wax Yàlla sensé ko, bokkut ak ñaan gi may ñaan. Kii ci ñëw laajuma la benn dërëm, dama ne ñëwal ma faj la gratuitement te laajuma leen dërëm.
Ah, nit boo ko defee ñu bëgg lu yomb ñëpp a ñëw de.
Te bari na ñoo xam te ba léegi maa ngi koy def, maa ngi ciy continuer. Su ma ci demee ba ci war cee yem na dinaa ne fii laa yem, door tontuwaat nangam laaj.
Parce que loolu dafay firndeel ni li mu wax, xam nga tey daf la wax ba am solo. Cheikh, am na koo xam ne bu la seetalee comme lampe te billaahi lazi mënu laa fajal góom buy metti wala bopp buy metti.
Waaw, mooy li may wax ci émission yi ne da ngay seetaan journal Iran, Israël, Irak ñuy xeex, xam nga metti na la, wala la xew ci Casamance mu metti ñu mënuñu ci dara, ñii ni xam nañ ko
Waaw, justement. Waaw. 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 Voilà. Léegi nag moom la la sëñ Xaadim wax léegi. Te lim def ni dégg ko mu waxal ko boppam, gratuite la woote.
gratuit.
Pour wan Sénégalais yi nii leen moom ci boppam wóor na ko ni tey bëri na tey ñu toog di wax wala bu ñëwee mu fajal leen aajoom, bu ñëwee mu jàppale leen. Ça veut dire nit ki bu ko jàppee na mu waxee, parce que wax ak jëf doo leen méngale.
Doo leen méngale.
Gis nga ku dàq wax ci àdduna te billaay dënn bi dara nekku ci. Gis nga ku gën a tële wax ci àdduna dënn bi dafa fees dell. Kon côté boobu moom Cheikh, man dama koy dëggal ci côté boobu rek en tant que sëriñ pour mu xam ni côté boobu mu ci def.
Di leen wax tamit ne ngeen bàyyi xel leen samay biir émission, yàgg naa koy wax, léeg-léeg nit dina juum ci communication nga ñëw dara nekk fa, nit dina réussir communication nga ñëw dara manqué fa. Di la ñaanal Yàlla tegtal la fa sa njëriñ nekk, sa aajo fajoo fa. Et puis tamit benn affaire am, défendre ma sëriñ si de, mais dëgg laay wax, bun yab sëriñ si rek te Yàlla tax. Réew mi xool leen ko ca kaw, ca kaw laa wax de, ñi bëgg a jiite réew mi ak ñi jiite réew mi ak ñi jiite woon réew mi ak ñi wayal waa ñi yor réew mi ak ñi leen di way di leen xalab ñépp, foofa dem di nga fa jukki koo xam nag am na lu mu waxoon wax ba wute. Buñ jëlub sëriñ rek jàpp ne moo bon. Ah seede
Fii moom bëgg naa fi am parole tuuti. Xam nga lu tax ma bëgg fi am parole?
ah
Voilà, xam nga lu tax ma bëgg ci am parole? Bi Sénégal di football, dama gis sëñ Abdoulaye Diop Khass mi Soumboulou dugal ko statut, mu tàllal loxo yi di ñaan Yàlla, yore kurusam di ñaan Yàlla.
waaw.
En même temps bi Sénégal dugalee mu jug jubilé. Xam nga fan la ko teg? Jàppee na boppam sëriñ, waaye dafa jàppee boppam jaamub Yàlla. Il faut ñu jàppee sunu bopp jaamub Yàlla, loolu moo ëpp doole. Gis nga palaasu Yàlla jaam xaju fa ba fay toog. Il faut loolu ñu bàyyi ko xel. Gis nga tey li ko Yàlla may, dafa xam ni lii Yàlla may na ma ko, mais du génn ci internet wala mu génn ci télévision naan nangam dina am wala nangam dina am. Kii il est une frère, kii frère la, il est un frère du moins, ma naan une sax c'est parce que góor la. Ndax Abdoulaye Diop Khass indi na ko léegi, man ak moom ñu bokkandoo toog waxtaan, te am na ku ñuy wax Serigne Saliou Mbacké bu ma njëkk a waxtaan na la sama digganteeg moom, ndax moom moo fi waxoon ni man mi ki waa ji gaañu woon mbay sapar sapar, mais xam naa ni rafet jikko bu deful attention moo ciy topp. Ñu baree baree bari ci loolu lañu ko xàmmee sax, ci loolu lañu ko xàmmee. Mais gis nga bëgg visibilité, dama koy daf ma leer leer Yàlla ni ma li mu waxoon tegu ko fenn. Mais gis nga bëgg visibilité warul tax yenn yi nga di ko wax. Man sama dëgg duma ko nëbb, ndax tamit bëgguma liifug iñaan wala liifug leneen nekk ci suma biir xol. Ablaye Diop Khass dama ko respecté, ndax gis nga nit bu la respecté jox la cër da nga ko koy delloo. Mais su fekkee daf ko indi sama waa ji mu ñëw ba ci man, man ak moom ak Xaas ñu toog, mu ne baal ko, ma ne ko baal naa ko. Mais am loo xamante ne dama ne woon damay bàyyi ba ñibbi ma woo ko téléphone wax ko ko, nga xamante ne ci sama xol la nekk nag ma génne ko. Ndax nit li nekk ci sa xol tant que génne woo ko du jeex. Même bu ngeen gisante waatee tamit dina am benn noonoo bu des ci sa digganteeg yow. Xale bu ndaw nga, doo mag, loolu xam ko. Boo ma magee itam la nga ma magee bariwul. Xale nga, dangaa nekk ci sa yoon, doxal ci sa yoon, li la Yàlla may nga accepté ko, ñi la Yàlla booleel nga di leen teral, nga di leen dimbale ci sa xam-xam. Bul génnati ci internet mukk di wax nangam dina am wala nangam dina am. Amaana li nuy wax Yàlla mën na nekk ne noonu la ko doon defee, mais Yàllaa lay wan ni la doo dara, man maay nit ki, man maa mën a defar. Loolu il faut que Yàlla di leen ko wan. Sëriñ si fi nekk yëpp nag laay wax, loolu nanu ko éviter. Tant que éviter wu leen ko ci erreur ngeen di dëkk. Palaasu Yàlla jàmm dafa xaj, chaise am ku fa toog surux.
Nga xam loolu ba noppi bëgg a taxaw ay diway daan ak diway def nangam, diway def nangam, te sëriñ si koy def yëpp nag buzz leen ci yóbbu, bëgg visibilité doo nga leen ci yóbbu. Ah oui, mais c'est très normal nga maas nuun gi. Xam nga tey xaas mi du def ma defali million, du def ma defali milliard. Nit li muy teddee, nit li muy teddee du nit moo la ko mën a jox. Yàlla nag mën na jaarale wër sama wërsëg man ci moom pour mu jox ma ko, mën na ko jaarale ci Bamba mi pour mu jox ma ko, mën na ko jaarale ci keneen ak keneen, mais du tax sëriñ. Wallaay barke sëñ Babacar, non dëgg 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 gee neex rek, non dëgg gee ëpp. Xam nga dëgg du rombi nopp. Ah non, mën na nekk baatin. Waaw, non c'est vrai, non moo tax waaw, yal na Yàlla dolli ñu jàmm ak tawfeex. Loolu yëpp non, loolu yëpp mooy ci li ma wax nii léegi. Xam nga erreur mënta weesu loolu. Dugg ci sëyu nit ne sëy ba du yàgg, dugg ci leneen ni nangam. Man li may wax nag yàgg naa ko xaas avant ma koo xam. Sumbulu man ak moom nekk nañ pendant 10 ans je pense, ndax nag ñu ngi bëgg a yàgg bi ma ko xamee ak léegi, mais ci ni ma ko xamee woon rek laa ko xamee ba nëgëni si muy gëm boppam te di ma ko gëmloo. Man bi ñuy tourné wiiri wiiri man ak moom, daf ma doon wax à chaque fois ni ma tu es la battante, ndax man damaa bëgg ndaw lu gëm boppam, te yaa ngi ci loolu, gëm nga sa bopp, xam nga sa bopp. Bi Yàlla defee xaas takku ko, wallaahi fekkul ma xam xaas, mais fu ma toll maa ngi leen di ñaanal Yàlla ci seen sëy, ndax dafa bari coow. Ba tey jii xaas tey jii su fekkee dafa fexe man ak moom ñu xamante, Sumbulu mu ngi ciy wax lu rafet, moo tax jàppante bi gën a dëgër. Tey su ko ñagasaloon amaana nii mu demee nii du ko demee. Yàlla na Yàlla dolli leen tawféex seen sëy bi, fu ñuy déggee sëy yu baax yi Yàlla nañ ko déggee foofu ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Yàlla na bokk ci sëy yi ñu taqee ca aras daal, man loolu laay ñaan Yàlla incha allah.
Waaw, léegi loolu li ma ciy wax mooy soxna Faat Bintu rafet jikko bi doon wax léegi, nit ku baax la, xarit sëñ Ablaye Diop Xaas la, bëgg sëñ Ablaye Diop Xaas lool. Kon man képp koo xam ne bëgg nga sëñ Ablaye Diop Xaas rek, man bëgg naa la, def naa la sama xol. Li mu wax xalaatam, wax na xalaatam ak li nga xam ne mooy gëm-gëmam ci li mu wax. Nit ku nekk li suñ borom naan fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur lakum diinukum waliya diine. Loolu dama ciy joxe misaal rek, mooy nit ku nekk mën ngaa andi sa misaal, sa gëm-gëm ne ah lii ak lii ma gis kat loolu mooy sama gëm-gëm. Loolu nit ku nekk am nga ci sa part de responsabilité, mais moom nit ku baax la, ku rafet jikko la, xam naa ko baax a baax.
Sëñ Ablaye.
Te man dama ci am jàngat ci li mu wax, d'accord ci ak moom benn côté Cheikh. La góor ga waxoon ba nit ñëwee di ko ñaanloo doom, mu ni ko di nga am doom bu góor.
Waaw.
Di nga am doom bu góor. Kooku dem ñëw, Yàlla dogal mu am doom muy jigéen, mu indil ko góor ga. Góor ga dëkk ne wallaay la ma gisoon ndaxam jigéen la, waaye man borom bi jaaw bii la Yàlla bëggoon a fenloo rek moo tax mu indi ko def ko góor. Te pourtant gis na, parce que dafa am loo xam ni cëru sunu borom la. Jéggi sëñ xarit li mu la wax moo ci ne. Billaahi mbir na ngay seet làmb ba ñu wan la ne sa mbër mii moo jekku.
Moo jekku.
Cheikh arbitre suuf la nga ne xanaa du kii lañ ma wonoon. Mais ñaata mbërëy dem taxaw ci géew jekku, arbitre suuf la nga ne xanaa du kii moo doon def lii. Waaw, lu ko soppi waat coobare Yàlla. Ça veut dire dafa am loo xam ni moom da nga koy teg ci xam-xamam la ko waxee, ci xam-xam la ko defee. Mais man li ma koy digal moom xam na, man xam naa. Boo gisee man lu mu mën a doon damay wax rek ah ya nañ tàllal loxo Yàlla, parce que am na ci loo xam boo ci waxee doo juum te doo daanu, parce que rafet dafa wax wax bu am solo, saisi Yàlla moom moo fa toog.
Kenn du fa toog.
Waaye jàppal ni moom xam-xam la waxee, jàppal ni xam-xam bu mu gisit la waxee, parce que du jaayil. Am na loo xam ne sunu borom defal na ko ko. Tey bu ko Yàlla defalee mu gis, amaana su doon mën a mën naa woo jaw mii wax ko, wala ma woo la Seex, dañuy def loolu ci suuf.
Wax ne gis naa lii.
Gis naa lii. Waaw, wala nangam lii, waaw.
Am yaakaaroon ne lii mu doon rafet.
Waaw, Waaw.
Xam ne que lii la doon waxu suuf.
Pour ëllëg Nga xam ni kat Seex ni ah waa Seex ndax loolu daf lay dimbali. Mais moom xam na ni daa njaboot, parce que bëri na ci loo xam ni tey ya maanaam yàqalu ko dara.
Yàqalu ko.
Ay mbiram a ngi gën a dox. Gaa yaa ngi koy woo, liggéeyam Yàlla ngi koy gën a jàppale.
Yàlla ngi koy suturaal.
Pour nga xam ne nit ñi xam nañ ni kàngam la, ponkal la.
Macha Allah. Non mais d'accord nga li ma wax ne réew mi côté yëpp nit ñaa ngi fay daanu.
Dëgg la.
Maanaam buñ jël sëriñ rek jàpp ne sëriñ moom bu daanoo ci la.
Waaw, mais man gis nga fa ay kilifa yu waat. Sëñ Xaadim waatul.
Waaw.
Man gis naa kilifa yu waat ni lii day am. Yàlla njuy leen.
Ak kilifa yoo xam ne bu ñu wax ci mbooloo la nekk te.
Waaw.
Te moom ba muy wax ci
Moo ci kii la. Ça veut dire na sant Yàlla. Damay wax ni Sénégal fi mu ne VAR toll na foo xam ni Heure boo xëyee jigéen ni ngay musloo.
Waaw.
Heure boo xëyee léegi del muslu ci vaar.
Waaw, vaar moom Yàlla ci Yàlla musal.
Parce que léegi da ngay xool ni dafa am ay termes wax yoo xam ni dafa génn, dafay tiitloo sax nit ki.
Dafay tiitloo nit.
Démb maa ngi toog ci mbedd mi, lu ma musul def jaw. Cheikh, bi ma toogee ci mbedd mi, benn jigéen di wax téléphone, laaj ko sama xale yi de naan kaa bi kaa la, xaaral ma ñëw kaala kaa bi.
Laa ilaaha.
Te mu ngi dox ci mbedd mi.
Mu ngi dox ci mbedd mi.
Ma ne ko soxna si nga baal ma ba mu pare, ma ne ko man de baat boobu moom baat bu ma contre la. Xaaral ma ñëw kaala kaa bi. Maanaam dafay dem ba yàkkamti naa xamal jaww mii léegi ba woo sëñ xaalis bi ko kaalaa lay wax kaa.
Kaa laa lay wax.
Mais kon réew bu tollee foofu Cheikh, tiitaange jot ci ñun.
Amatul sutura. Tiitaange jot.
Cheikh bu demee tey ba man li may wax ak Cheikh maa ngi koy garder pour ëllëg.
Pour ëllëg.
Bu demee ba man bët bi may xool Cheikh mooy Cheikh na faqastalu ba ma denc loolu pour ëllëg.
Ëllëg.
Waaye jàppal ni maa koy njëkk a faqastalu. Tey ñaata nit nga gis tey ñu doon dal ci kaw nit, xoolal fa ñu mujj Cheikh tey.
Fan mujj.
Te yow sa ngor, sa jom, sa deret mayu la tey lu dul nga ñaanal leen Yàlla jàppale leen.
May loolu. Yàlla jàppale Loolu nga xam.
Leneen parce que loolu nga xam. Butéel bu ci nekk rek la saañ bay xeeñ la butéel ba duy.
Moo nekk ca butéel.
Man loolu laa gëm.
Ok, dégg ngeen li mu wax baax sëñ Xaadim, est-ce que li Faat Bintu rafet jikko wax léegi ba tuddaale place Yàlla, jàpp nga ne da ngaa yéegoon yëg ëpp wala foofu moom yéegoo wala?
Waaw Cheikh, xam nga parfois nit ki suñ borom wane ko, mi ngi mel ne tey su ma la mënee jox exemple yow léeg-léegi suñ borom wan la loo xam ne tey da ngay jékki-jékki rek xëy gis ko. Xam nga li ma wax? Wala tey Yàlla wan la loo xam ne ñëwagut, nga jékki-jékki sax mën ngaa dem ba at wala ñaari at nga jékki-jékki teg sa bët ne lii de mas naa koo gis. Suñ borom mooy def loolu, mooy wan nit. Te man Yàlla wan na ma ay yu bare bari. Am na yu ma la waxoon ci élection locale yi, gis nga ko. Loolu suñ borom ma ko wan, ma wax la ko ci maire Mbacké, kii jël maire nangam nangam yëpp, ku dem ci émission bi dina ko gis.
Waaw, émission bu gudd la yor nag de, ngeen bàyyi ko xel.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Li ma ci wax yëpp gis nga ci yoo xam ne lépp suñ borom li ma ci wan am na. Kon man du ma toog ci place Yàlla parce que Yàlla rek mooy buur. Nit du dara, Yàlla rek mooy buur, mooy dogal, mooy dindi, mooy def, mooy dindi. Man suñ borom ku ko gëm laa te ku koy jaamu laa, ab jaamam laa rek. Te lépp lu may wax gis nga ne insha allahu rabbi laay wax, insha allah. Te su may wax dama naan Yàlla nee na, Yàlla war na ma, mais du ma ne lii day am. Kii wax ne lii day am wala lii day am nangam te tudd ci Yàlla, kooku moo toog ci place Yàlla. Mais man saa yu ma waxee dara rek dama naan ne Yàlla moo ma ko wan wala ma ne incha allah.
Léeg-léeg lan moo waral yow nga jàpp ne Yàlla moo la wan, te am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëriñ si seytaane leen wan léeg-léeg, comme nii ni nga jàpp ne Yàlla la wan, am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne seytaane la njuy wax la lu amul wala yu mel noonu ba nga wax mu dugg ci erreur. Loolu tamit wala mu leeral ko quoi.
Waaw, li nga laaj lu am solo la parce que man ci kurus laay moo tax ñu naan Cheikh Ahmadou Bamba borom kurus gi. Te man turu Yàlla rek laay wér, du ma wër di turu jinne, du ma wér di turu seytaane, du ma wér du leneen lu dul turu Yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lépp loo xam ne lu ma ci Yàlla wan la, loolu moo tax mu wan ma ko ci. Moo tax lu ma ci wan damay xam ne suñ borom moom ko wan, mais du seytaane, du jinne.
Ah, kon yow yoroo ay jinne?
Déedéet.
Ah, du bokkoo ñi naan
Maanaam mën nañ ne nangam am na, mais man am na jinne yoo xam ne jinne seytaan la, am jinne yoo xam ne jinne jullit la. Julli jinne nag comme niñ ci wax, am na ci ñoo xam ne daanaka comme ñoo nit ñi ñooyam rek, mën nañoo bañ a xam li xew suba, mais am na ñu ci Yàlla may. Man nag am na ñu ma ci Yàlla kii yoo xam ne jinne jullit lañ. Man du ma doxuma ci lenn loo xam ne ci wàllu seytaane lay jëfale yooyu. Man si ma li may dox lépp ci wàllu islam ak ci wàllu jub, man ci laay dox, mais doxuma lenn loo xam ne ci wàllu seytaane lay dafay dox. Moo tax lépp loo xam ne war nañ ma ko rek damay xam ne suñ borom moo ma ko wan.
Ñi lim naan li temps de jinne la am, yow amoo lim moom.
Parce que am na yoo xam ne comme li sëñ Ablaye Diop Khass di wax tout le temps, nee na am jinne ndamoo amul jëru ndamoo, parce que wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdilan. Jinne yi ñoo war a ndamoo ne xam naa nit ki wala xam naa kële, waaye nit ki warut a ndamoo ne xam naa ay jinne wala am naa ay jinne.
Mais dama ci jublu comme léeg-léeg diw dinaan am naa 50 employés, 10 employés, 15 employés, ñaata jinne nga am rek?
Parce que am na ci ñoo xam ne dañ naan am naa 100 jinne wala 100 nangam, fekk ne yow te dafa am ñu ñuy wëlbati seen xel pour lekk seen alal wala pour détourner seen xel pour jël seen li ñu yor. Waaye ki nga xam ne am na dëgg-dëgg sax, xëy na léeg-léeg dara mën na ko bett mu ne am naa nangam, mais du toog di ko wax. Ku mel ne sëñ Ablaye Diop, man xam naa ne am na ay jinne, waaye du toog fenn am na ay jinne parce que moom moo gën jinne. Cheikh, am na yoo xam ne moom du ma ci kii, waaw yooyu moom.
Xamal dama la ci tontul.
Waaw.
Sëñ Bamba dafa la wax ba am solo Cheikh. Ba ci ki jinne wan. Ci jinne ji bi ko wan.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla lu ko jinne bi wanee. Ba tey génnul sunu borom.
Génn suñu borom.
Jinne jaam la comme yow. Dañ koo moom comme yow. Dañ koo sàkk indi la comme yow te yaa ko gën yow.
Ça veut dire daf la ni ci kurus laay liggéey. Kon bu dee ne la turu Yàlla lay liggéey, kon rawxaan la, te rawxaan moom lu mu la wax dëgg la. Ci côté boobu kooku moom kenn du ko ne. Mais def di Sénégal léegi li ñu war a poser question mooy lu tax bu nit ki waxee safaan ñu ni jinne la.
Ñu médiatiser. Ñu ne jinne la.
Lu tax loolu?
Te bu dun d'accord xam-xamu sax.
Waa léegi nga xool tey ay ponkal yi nga xam ne nag ñëpp nangul leen seen baatin yu mel ni daf daal leen dal. Nit daan na feebar ñu tiim ko ñaanal ko du jug. Nit feebar ñu teg ko loxo léegi mu jug. Te pourtant même feebar bi dal kii moo dal kii. Waa lu tax ñu yëkkati kii te yëkkati wuñu kii? Parce que Yàlla namm na ci kii jug waaye namul ci kii jug.
Nangu ci kii.
Il faut nit ñi di bàyyi xel Cheikh côté boobu. Parce que jinne da ngay dégg sëriñ si naan la di ndamoo jinne, te pourtant jinne mooy tiitaroo sëriñ si, xam nga loolu?
Jinne moo leen tiitaroo, ñoom ñu koy tiitaroo.
Ah bien sûr, parce que tiitaroo la mooy tey nga di ko demal defal ma lii, léegi balay am jàmm dem defal la ko ñëwaat. Kon kay kooku mu ngi lay tiitaroo.
Moo leen tiitaroo.
Te xam nga ab jinne du ne sëriñ defal lii, an kay am na sax, parce que tey mooy ki jinne contrôlé, mooy ki nga xam ne tey bu ko jinne bul sangu, del tuur deret, del naan sàngara, tout le temps mu ngi koy def, parce que kooku jinne moo ko contrôlé.
Bul du sax. Ok.
Boobu jinne nag da nga naan kooku mu ngi ci danger, ndax tey bëri na lu muy wax loo xam ne nii lay jaar, parce que moom mën na màndi sax di wax.
Mën na man di wax waxam balaabul daal.
Waaw bien sûr dafay am, mais ki sell nag tëdd, mais listixaar da nga ko doon def Seex nga gis ca ren. Man li ma toog naa man leen listixaar léegi bëreetul, ndax xam nga lu tax sëriñ bu ko def sax da ngay biddanti lu ci ëpp.
Da ngay bindal lu waral loolu?
Ah mbir maa ngi foofu.
Mbir maa ngi fa.
Léegi man su ma nee damay listixaare rafet jikko, fekk rafet jikko moom ponkal mi mu yor mu ngi ci ginnaawam, bëggul feeñ.
Bëggul feeñ.
Ma ni taj gis ko, gis ponkal mi tëdd, mu dóor ma ngelaw, ma boobali fi ma toog boobaliwaat, yeewu 10 heures.
Ah ah yow di waaw dëgg métti de misi.
Est-ce que dinaa ko mën a nettali li ma gis? Sëriñ si am na ñoom midi lañ yeewu, mënuñu yeewu fajar jug julli,
Ah doy na waar.
parce que xam nga lu tax seen yaram yi day mel ni bâtiment bi lañ leen bóof. Fekk jël nañ kurus naan dóor per dóor per ba si yàgg ni Yàlla jàppaleen Cheikh Talif taw la ca ginnaaw Cheikh Talif ni kii kon man la bëgg a tàggaleeg Cheikh Talif. Bu tëddee sëriñ bi ci boppam déet, mu ngi fudd tànk yi, mu ngi naan sama yaram bi day metti, soxna si may ma ndox, taalal clim bi, yokkal.
Mooy am jafe.
Fekk boobu li koy mbugal mu ngi koy mbugal, parce que la muy jaar nit ñi ñoo demee noonu léegi. Parce que Cheikh te xale bi la gën a ndaw sax mu ngi àndandoo jamono bi ñu danger bi foofu la féete léegi.
Mi ngi àndandoo yi dañ fee bari. Dégg ngeen ko kon man daal, mais en gi nit ñi en sëriñ parfois dafa am leneen lu nekk ci sëriñ lu nit ñu xamul quoi, parce que tey am na avocat yoo xam dañuy dem vaar, politiciens yu dem vaar, waykat yu dem vaar, mais vaar bi sëriñ si dem, bu sëriñ bi demee vaar nin ku koy yéenee dafa mel ne dafa am en gu nekkaat ci ginnaaw, dafa am sëriñ si lu ñu def nit ñi lu.
Parce que problème xam nga lan la, xaas day toog jël kii fay ko ni ko dugalal waxal ma ci kii lii, waxal ma ci kii lii.
Waaw
Sëriñ si loolu am na.
waaw
Man toog naa nit ñëw ni ma sëriñ diw jox na ma temps pour rek ñu may commentaire ci nangam barke yonent bi.
waaw la ilaha illa ab jot du ko wér.
Bilaay te nee na bi mu ko waxee moom 10 personnes la ko wutal.
10 personnes
Heure bu vidéo duggee rek fu mu gën a ñaawee lay wax rek, day saaga rek mu ñoom 10 yi.
du saaga rek.
Waaye léegi boobu sëriñ boobu kooku yërëmoo ko, parce que ko la wóor liggéeyam ci pexe la koy teg fu mu jëm, parce que pexe soriwul.
Billahi pexe soriwul.
Bala nga xam pexe soriwul nga néew kàttan loolu bëgg a bëreeg Balla Gaye, pexe bu ne mën nga ko def waaye du sotti, ci onk rek ngay mujj, parce que pexe boo def di nga onk ba mu génnaat, parce que doo ko yëngal mbër mi.
Waaw onk rek ngay mujj da nga ko ba mu da ko yëngal
Loolu mooy problème bi. Di nga Seex dëgg du di nga fen du mës a ndróog dëgg ci àdduna du yem. Lii moom man maa la ko wax, waaw macha allah.
bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon daal ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci VAR ak nit ñi ni ab sëriñ di leen wax ne commentaire kat nag léegi nga gis benn tur buy commentaire toog lu yàgg gisatoo ko benn kam doon commentaire da ko bëggoon a xam, xam na ko léegi lu baax lay wax.
Yow loo daan jàngal sa commentaire kat yi Cheikh?
Man asmaaw tanlil laa leen di jàngal, asmaaw tanlil sama bopp la ko jàngal. Bu ko defee nag commentaire kat yi moom bu ndajeeg moom lu leen dal nag mooy loolu. Xam nga di leen jàng asmaaw tanlil. Léegi nag commentaire kat yi di leen wax ne li ki daan def commentaire mën naa am ñu ko doon fay muy commentaire di wax lu bon, dem ba ka ko doon fay mënatul fay.
Ah Cheikh amoon nañ ci bis mooy ka daan commentaire turwa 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 laajal Cheikh bi ma woowee après nga yéemu ci Yàlla.
Amoon nañ ci kanaan commentaire trop ban xam. Ndeysaan. Gannaaw ah
Xoolal ni ma xoolaatal fépp foo gisoon sama tur doo ko fa gisaat, di supprimer rek di wër vidéo yi.
doo ko fa gis di supprimer rek
Te xoolal kooku tey ni mu amee jot.
am xoolal loolu metti na. Mi xam naa ci dara, du kenn du ñaar sax de.
Cheikh mi li may xam na ci dara pour nga xam ni kookoo sonn, kookoo sonn. Tey man sëñ Xaadim mii leneen lu ma ko yéene lu dul jàmm maa ngi ci erreur, parce que jàpp naa ni la ma ko yéene maa ciy jiitu.
Ñaa ngi ci
Waaw bu dee jàmm kon ma jiitu ci, bu dee safaan ma jiitu ci, pourquoi du ma ko yéene jàmm pour am jàmm?
macha Allah.
Tey li nga gis ñi ñun ñi ñàkk jàmm yëpp, barke Mouhamed Cheikh, passé wul soxorante bi.
Ñàkk yéene jàmm la, soxorante bi, iñaanante bi.
Te métier sëriñ fi mu ne Cheikh, sa micro bi moom chaque jour war nga ciy liggéey. Xam nga lu tax? Da nga gis tey ko ànd ak sëriñ léegi léegi suba mu nib sëriñ la.
Mu neb sëriñ la, waaw.
Ku bindalub sëriñ léegi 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 suba mu ni sëriñ la.
Suba mu neb sëriñ la.
Waaye léegi li nga war a posé question mooy métier sëriñ moom ndoxum naan la wala lan la?
Ah, yomb na de.
Parce que sëriñ sëñ bi tey def la nga war a def, billaahi boo tëddee di nga gis lu ne ci àdduna. Nga gis koo xam ne dara la Yàlla xam doy na mu taxaw ne ab sëriñ la.
Moo tax mu ne ab sëriñ la.
Moo tax boo naan lu tax nit ñi yëpp sëriñ si foofu nga ko yóbbu Seex, dugal ci internet bi, xastante, dóorante, fay diw waxal ci diw, fay diw waxal ci diw, fay diw waxal ci diw rek am ci internet bi justement.
Ndax foofu nga koy yóbbu sëriñ si force. Ak ñàkk wax ci xam-xam, di wax ci lu sa yoon nekkul.
Déet, bu dee kay man li may yàqamti mooy Cheikh Taalif mii te da ngay xool sëriñ mi nga xam ne tey wóor na ko ni bu waxee ci jaw mii am kii, fekk jaw wax na safaan, jaw semaine boobu weer woowu yëpp du am jàmm.
Doom jàmm.
Waa léegi li nga war a poser question mooy lan moo waral lool? Kon kay yëf yaa ngi ca jaw, parce que xam na ni jaw koy dundal moment boobu.
Yëf yaa ngi ci jaw, jaw koy dundal. Te jaw dafa am njaboot, du question dañ war a toog ñu koy wax lu ko neex.
Moo tax ki la ni del jéggale mooy sa noon numéro 1. Ki la ni xam nga lu tax gis nga jamono bi nit ñi gàtt nañ xel tëxët tëxët boo xam ni boo bàyyee mu jàll da nga gis même kenn ki mooy tegle junni vidéo. Léegi kon intérêt moo ci nekk bay nekkatul pour nit ki
Waaw,
intérêt, parce que moom xam na ni vidéo bu mu def tudd la Seex bi yaa ngay jóg.
affaire am baax.
Waaye léegi man dinaa ñàkk fayda, man nga may yàq ma am njaboot ma toog di la seetaan, du ma ko def.
Déedéet, tooñ baaxul.
Am na ci loo xam ni fulla la. Mas naa déglu Serigne Cheikh mu ni am na góor goo xam ni saaga ndey rek bu la ko defee crise cardiaque ngay amee. Bu la saaga nee na da ngay daanu di commencé di crise ci sens yi ndax baat bi nga dégg. Loolu mu nga cee taxaw jàng ci lu rëy pour war na ni Cheikh nit ki dafa war am fulla,
Saaga rek. Am fulla, am fayda.
yàcc wóorul. Ku la ni jéggaleel mooy toog naan jaw waay sa waay ñu ngi koy bëgg a rey temps yi. Te jàppal ni képp ku sëñ Abdou Aziz Junior la mu wax mooy nee na nit ki bu yoree 20 mu jaral ko mu yàqal la, nee na na la jaral 40 ngir li mu bëgg bañ a am.
Li mu bëgg bañ a am, billaay, ñàkk sa bopp.
Parce que moom mu yàq la rek moo ko tax a jóg. Nee na yow it na la jaral duubul ba moom li mu bëgg bu mu am mukk. Waaye léegi boo toogee ba mu am koy yëg.
Day metti ci yow de. Waaw.
Moo tax nag am na ci loo xam ni bàyyil bu ko def xool ko ci moom. Dégg naa sëriñ bu génn fan yi mu ni am na sëriñ bu daan yóbbuwaate ci yoon, maa ngi door a xam la tax ma ko doon def te mere woon naa ko ca. Kon moom mu ngi door a xam, kon xam na sos ni méttee.
Moom comprendre.
Maa ko seetaan mu ne sëriñ boobu dama koo mere woon ndax da daan yóbbuwaate ci yoon rek, waaye man moom li muy def laay def léegi. Parce que am na loo xam bu la dalul mënoo koo xam.
Li mu def mënoo ko xam. Waaw, borom tuuma dafa metti.
Cheikh tuuma yeewu gis ponkal moo xam ne xamoo ko xawaare mu tuumaal la nga ni da ngay bàyyi noonu.
Waaw, te boo bàyyee keneen ñëw, moom it moomaat fitu ñëw.
Te Sénégal yi dañoo tëxët de, dañoo tëxët de.
Taxit.
Ji nga jaw mii bu waxee mu jug suba, waaw bu ñee taxaw
Day dolli.
géwal TV pour géwal, gannaaw suba keneen taxaw.
Buur géwél mbay keneen tax.
Xam nga luñ ciy jublu? Parce que sànq Seex a ngi doxal rek moom na Seex di dox. Waaye léegi nag doxal boobu nag yow xanaa amoo ay njaboot. Moo tax daal man daal loolu dama koy conseiller ñëpp, yoon ñëpp la fi nekkal.
Ñëpp daal. Te tooñ Yàllaa ko njëkk a tere.
Baalal, waaw baaleel, defal lii, defal lii. Man de Cheikh xam nga fu ma ko kan léegi jaral na ma xëy ñàkk ay millions parcelles yendu ci yoon ngir faj la may faj.
Waaw. Ngir faj li ñëw.
Parce que xam nga lu tax du ma tooñ ku Yàlla bind ci kaw suuf, parce que dama koy jomb. Waaye nag boo ma tooñee dinaa la teg ci yoon, xamale da ngaa tooñ.
Dangaa tooñ.
Ndax da nga gis ponkal mu yorub sikkim nga teg ko ci yoon muy jooy, kon xamul woon daa tooñ, waaye ba mu toogee ci kanam yoon xam na ni tooñ na.
Xamul, xam na ne tooñ na, mu moytu tooñ, te tooñ baaxul.
Loolu ay problème bi. Moo tax moom loolu moom képp kuy sëriñ man dama la koy wax, parce que gis nga tey bu ngeen bàyyi lii muy raam, barke Muhammad di ngeen toog bis ba koo kale mu tëleen. Man maa la wax li, parce que sëriñ léegi nit ñi yëpp nañ ko yëpp goo xam da ngay sëriñ di saaga ay sëriñ,
Waaw.
te yow ka ngay saaga boo ko woon téléphone billahi du la saaga. Kon pourquoi bu caméra tàkkee mu saaga la? Tey bu ngeen daje woon léegi moo lay jox loxo sujjóot. Te Seex boo ko taalaloon caméra mu tëj wala mu teg machine am mën na la saaga ba yow boo koy seetaan da ngay rus yow. Te mu wóor la ni kii tey billahi bu ñëwoon sa kër du la gis. Léegi nga ni man damay bàyyi kooku mu continuer di saaga. Loolu moom man Cheikh d'accord mu ko.
Macha Allah, ah macha Allah. Ngeen dégg ngeen kon lépp solo mooy nit ki da ngay yaru. Buñ lay yaree ba pare, xam léeg-léeg dina am koo xam waajur oo xam day yar, Mais ki ni yar moo të nanguut a yaru. Kooku nag jikkoom fu ne la ko mën a yóbbaale. Man na ko am na koo xam ab waxkat la, jikkoom fu ne la ko mën a yóbbaale. Te am na ñoo xam ne danoo faawoon ñi nekk ci média bi, te léegi ñoom danoo nekk ci média bi. Te léegi seen jikko yooyu yu ñaaw yi ñu yoroon doon am nettalikat ak wax dañ koy indaale. Looloo tax léegi même ay kilifa buñ toogee di wax caméra di tàkk, moment bi caméra bi fay kaf yooyu bàyyi leen xel ne am na ñoo xam mën nañ koo utiliser. Léeg-léeg nit ñi daal moom bàyyeetun dara ndax am-am da leen jaral lu ne. Kon ngeen bàyyi xel kenn ku ne ak jikkoom bu baax a baax. Sëñ Amadou Bamba Seye borom kurus gi, comme léegi yow yaa ngi def fi mu nekk nii asaka, maanaam yaa ngi faj ak ñaan ci da ngay génne ki asaka nag ci gratuit.
Ci gratuit.
Mais nag dëkku ci waaw deful.
Waxul daa dëkk ci gratuit de. Mo pour wan Sénégalais yi.
Waaw, mooy kan?
Mooy kan? Moo tax fan yu néew yi la ko def. Wala macha
Kon am ngeen numéro am, ngeen continuer woo ko bu baax a baax. Mais dama bëgg nga firi nag kafre ñu xam ne nag yaa ngi ci kii bi. Bu la neexee sax man laaj la Sénégal ak Égypte, Sénégal dina qualifié wala coupe du monde bi? Sénégal Égypte loo gis? Benn match la aller retour.
Seex Seex fi ne bu ma Yàlla wonoon sax du ma génn di ko wax.
Waaw. Bu la
Parce que ma ne bu ma Yàlla wonoon ni ma suba li am du ma génn di ko wax.
xoolal bi nga bu la Yàlla waaw doo génn ko,
Parce que Yàlla moom bu ko neexee def lii di te du ma ko def ñaari yoon. Dañ ne la boo jëlee sa loxo dugal ko ci xal mu lakk la, est-ce que di nga ko fa dugalaat?
doo ko fa dugalaat.
Déedéet. Noonu la demee.
Mais ne Sénégal mën na qualifié wala am nga ci yaakaar wala?
Maa ngi koy ñaanal Yàlla mu qualifié.
Kon Égypte non dem coupe du monde.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu dem coupe du monde, te maa ngi koy ñaanal Yàlla bu demee coupe du monde Yàlla na jël coupe du monde bi.
Allah.
Mais li ma jaaxal comme sànq da nga am point yoo souligné ci mairie bi.
Mu ngi ñaan Yàlla.
Non ci mairie yi xam nga am na loo ne nan dem xoolaat ko na nga ko waxee woon ni mu demee woon. Waaw, léegi ci coupe du monde bi te am na loo waxoon ma nga fa ba léegi. Léegi ñaar yooyu ñu xool jàpp benn wala ñu bàyyi benn.
Loolu li ma ci waxoon xëy na mooy ci wàllu coupe d'Afrique bi ak ni mu demee.
Waaw
Man dama laa ñëw naa ñëwati ne la Yàlla, comme li ma ci waxoon ne la Yàlla moo lay wax lii tey, suba mu changé ko te teewut Yàlla la mu wax deñut. Kooku mooy suñu borom. Moo tax ma ne leen fi mu toll nii damay ñaan rek, damay ñaan rek Sénégal lépp lu mu dugg daal muy ci wàllu football mu ci mën doon Yàlla na ci am ndam.
da ngay ñaan.
Waaw, waaye fi mu toll nii moom su ma suñu borom wanoon suba ne lii day am du ma génn di ko wax, dama naan leen Yàlla na Yàlla defal ndam rek, Yàlla na Yàlla soppi loolu.
Léegi ma ci biir vidéo bi kon valable la fa nekk ñu jàpp ne loolu valable tul pour kenn bañ ko yóbbuwaat VAR. Xam nga da nga ne woon coupe du monde bi ñaari match yéen dem dañ ñuy dóor éliminatoire yi, loolu tax ñaar yooyu nga teel a war na génnaan nga ci wala
Waaw, fi mu toll nii moom lépp lu ma waxoon ci coupe d'Afrique beeg lu mu ci mënti doon moom, fi mu toll nii moom lu mu ci mënti doon lu ma ci Yàlla wanoon dama naan leen maa ngi leen ñaanal Yàlla rek ñu passé foofu parce que suñu borom ah maa ngi leen ñaanal Yàlla ñu passé foofu rek.
ak coupe du monde bi. Waaw, ah loolu valable tul daal. Non dama bëggoon di kii comprendre de, dama bëgg lu jub. Maanaam dafa waxoon Baye Mass dafa waxoon ci coupe du monde bi ba am ko ci jaawale mag di xoma dem duggee ko naneen ngay leeral loolu laa bëgg a leeral ne pour buñ ci déggaatee laneen ñu xam ne lii lu njëkk ba vidéo bu njëkk ba la.
Waaw, léegi kon comme ni nga ko waxee luñ ci dégg rek ñu xam ne vidéo bu njëkk ba la, mu noonu la demee.
Luñ ci dégg rek. Ah kon nee na bu ngeen ko gisee ci coupe du monde bi ñu waxaat ci Sénégal dina qualifié am du qualifié, vidéo bu njëkk ba la ngeen xool lim sol ngeen bàyyi ko xel balaa ngeen ko yóbbu VAR bu bees sa fekk lu
Waaw.
Ndeysaan.
yàgg la. Lii laa bëggoon leeral ah.
Waaw.
Kon Tektal TV ngeen abonné Tektal TV bu baax a baax, ñaanal Soxna Jaara
Te xam ne nag bëri na njariñ.
bëri na ah bëri na njëriñ.
Tektal TV moom bëri na njariñ. Xam nga chaîne boo xam ni doxul ci actualité. Ci dëgg lay dox. Teg fa tànkam.
Waaw.
Te da nga daan wax wax bu am solo. Gis nga tey moom laa la tijjilee it. Nee naa la millions yi nit seetaan la. Man sëñ bi fukki nit yu ma gëm seetaan maa mu ko gënal man. Ndax kilika génn Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kili ga génn.
Léegi nag ki kilike di seetaan te doyalu laaj ko ay émission da ko daan moom day dégg ay émission yooyu lu bari bi may seetaan doyalu ma. Ah kooku ci xam-xam lay wax.
Doo seetaan.
Waaye léegi su ma doon wax ci accident diw dee na ay ku dee. Waa dee gee ma dugal kay su ma paree damay génnaat. Kon kee la kay wax intéressé wu ma dee ga muy wax moo ma intéressé. Kon nit ñi nañ yeewu ci loolu. Di sant sëñ Xaadim Bamba Sëy borom baatin.
Waaw, borom baatin, borom kurus gi waaw.
Gars yi daw leen dem. Ndax fi mu ne toll na foo xam ni nee na gratuit la ko def pour l'instant.
Waaw. Gratuit la ko def. Sëñ Amadou Bamba Seye borom kurus.
Waaye gratuit bi am na ci yow ni boo nee gratuit xam nga Sénégal da ngay gis classe rafet jikko yi da ngay gis ñu woo la nee sëñ bi seetal ma.
Gratuit bi seetlu ci seet tamit ci la bokk wala? Waaw.
Da ngay leeral lool neel nañ ñëw ba sa kër.
Waaw, foofu laa jëmoon. Ñëw.
Bu ñëwee it sarax ba na ko def nga ñaanal ko te Yàlla rek tax.
Waaw, bitim réew la.
Parce que kay nit mënoo koo ñaanal te gisoo saraxam def ko.
Waaw, jeex na, mais ki nekk bitim réew tamit nu mu ñëwee?
Saraxam waaw mais boo nee gratuit da ngay sonn.
Waaw, sarax. Kon dégg nga li ma wax.
Waaw, mooy li ci sëñ Ablaye wax rek, mooy nit ki soo ko seetalee parfois mu war a génne sarax. Sarax nag moom Sarax moom lu ne la, ku nekk ak saraxam rek, ndaxte ñeenti bindi moom hawa iyu maa iyu naari turaab yu. Nit ku bu nekkee wàllu sawara wala ndox wala suuf wala ngelaw, su ñëwee nga seetul ko xam ne lii la war a génnee sarax. Sarax boobu moom man mënuma ko génnee, moom moo koy génneel boppam. Waaye li nga xam ne moom moo ma dese mooy ma ñaanal ko, toog sama kurus, yónnee ko la ma ko war a yónnee. Actuellement fan yi moom gratuit laa ko def, laajuma ci benn dërëm.
Ci ñëpp.
Incha allah.
Mais fan yi kañ la yem? Maanaam fii ba mars jeex wala am du am da ëpp?
Waaw, fii ak une semaine daal, fii ak une semaine, 2 semaines. Moom maa ngi ci gratuit incha allah.
Incha allah. Kon nag bu ko kenn di woote di ko dépassé, ngeen wax ak moom ci lii muy def léegi, feebaru ngóora ak feebaru lan moo ci bokkul pour nit ki, lan nga mënul faj?
Cheikh, dama ne la.
Waaw.
Man wàllu
Comme da ngay faj gratuit pour l'instant.
Waaw, koo xam ne tey dafa feebar wala mu soxlay këyit, wala rab jàpp ko, wala jinne jàpp ko, wala cat jàpp ko, wala ñu liggéey ko, wala loo xam ne dal na ko rek, mooy lu mu ci mënti doon, su ñëwee ba ma xool ko ba xam ne mën naa koo ñaanal, su boobaa bu ñëwee moom du ma ko laaj benn dërëm fii ak 2 semaines yi incha allah.
Sëñ bu daanu nag ba bëgg a yëkkati ko waat, man mu ñëw moom.
Waaw, dafa am loo xam ne moom comme ni ma la ko waxee léegi rek, mooy képp koo xam ne rek maanaam am nga gàllankoor ba xam ne yow li nga nekkoon am nga ci ak suufee te war cee jugaat, soo ñëwee ba ma xool ko ba xam ne war naa laa mën a ñaanal, soo ñëwee ma ñaanal la Yàlla incha allah.
Bu déggee ma naan sëñ bu daanu nag, xam nga Sénégal yi danoo ñaa, waxuma ak moom de, sëriñ bu daanu dama ne moom sëriñ boo xam ne ko yoratul, feeñatul, xewatul, kii moom lu ne dinañ ko waxal ba mu des ñàkk xew moom.
Man Cheikh, comme li ngay jàpp ne loolu nga wax noonu day mel ne ci man la jëm, déedéet, parce que maa ngi sant Yàlla, Yàlla may na ma oto, maa ngi dawal oto.
Xam nga dama ne sëñ bu daanu.
Maa ngi dawal oto, am naa kër, maa ngi sant Yàlla, sama kër kilim ba day fanaane tàkk, maa ngi dund, maa ngi am xaalis, su du woon ñaan sax damay sant Yàlla, parce que sama maam sëñ Tuubaa moo ko seexal. Su ma neexoon dem toog fële di laaj ay addiya te du ma def ñaan bu dul lii sax, maa ngi sant Yàlla parce que suñ borom dimbali na ma, maa ngi sant Yàlla, du ñaan rek laa yaakaar pour xaalis, déedéet.
Dégg ngeen ko kon fi mu waxee mooy sëriñ bu daanu laay wax, maam bu yorul. Ñi nag ñi ne waaw, sëriñ bu daanu mooy ku dem saako ya bëgg a yëkkati ko waat. Sëñ Amadou Sam Bamba Seye dafa génne promotion, ci promotion man nga ñëw mu jàppale la nga yëkkatiwaat gratuit bu baax a baax. Di leen wax nag sànq sëñ Abdoulaye Diop Khass secret bi mu wax ngeen bàyyi ko xel de. Tektal TV boo gisee vues yi parfois muy tuuti, nit ñuy seetaan ba mu jeex la, nit ñi dañuy seetaan ba mu jeex. Léegi nag am na ci ñoo xam ne que dañ lay indil benn titre, ku ragal jinne bul xool. Ñii dañ lay indil accident comme ni ko sëñ Abdoulaye Diop Khass waxe, ñii dañ lay indil Wally Seck takk yam foofu dara du yegg, boo duggee xool ko ñu ne la cent nangam mille seetaan nan la ak yooyu. Ñun doxuñu ci nax nit ñi, dèjà dañ lay indil lu leer. Te sëriñ bu ñu lay indil tamit dañ lay indil nga wax ci xam-xam, wax ci xam-xam, wax ci xam-xam, bu demee ba ca fin ba bu ñu cof ci actualité ñu laal ci jàll. Mais duñ jël nag métier jàmbur. Wally bu war a tëgg ñu naan la Wally day tëgg, mu pare ñu naan la ndax fees na, Pape Diouf dem na Gambie kii, noonu loolu du programme sëriñ. Ak tamit mbër bi daan na, daanu na, dem na kii vaar, non, sëriñ da ngay yem ci jàngoro mu wér, soxla mu faju, nit ñi li ñu gént, li leen jaaxal, lu ñuy def ba mucc ci accident yi, lu ñu war a jàng, lu ñu war a léemu, ñi nga xam ne que tamit seen liggéey yàqu na, ñiy jëndi terrain moo ami jafe-jafe, xeet boobu nga ñaanal leen ñu ubbeeku ami kayit. Yooyu la sëriñ war a jël temps wax ci lu mu xam wala nga wax ci lasaraar, mais moo gën nga jël di wax ci métier jàmbur ba am cee noonu te sa yoon nekk bokk leen ñoom terrain. Ko su loo bëgg a laaj nga ne.
Waaw, ma ne ko Cheikh, maa ngi nuyu mbooloo mi toog fii yëpp. Sànq dafa am loo posé question xaas muy ci ñi nga xam ne maanaam dañ lay tooñ di la sosal. Mu ne boo bàyyee maanaam dañuy continuer di la tooñ te ñeneen dañ ciy dooleeku. En fait li ma doon wax foofu, xam nga dafa am sànq ku wax mu ne xaas boo ko waxloo indil nga ko problème, waaye boo bëggee mu yomb jëfloo ko. Xam nga la moo tax ci sama xam-xam, parce que defe naa tey macha allah yàgg nañ lool, gàtt gàtt def nañ 8 at. Moom la nit di tooñ. Man maanaam du ma géwél de, tàgguma ko de, mais dafa am lu ma koy seddeel te ma fekkee ko, muy xolam bu rafet macha allah. Da nga koy tooñ, ñëpp xam ne da nga ko dañ koo tooñ. Gis nga bu la plainte ñu dem ba dara desul lu dul ñu tëj la, moom mooy mujj di ñaanaat. Ma ne ko kon yow sëriñ bi, kon yow looy nu mu tuddati, yow déjà mënoo sax maanaam feyonte du ci yem, day mujj jël xaalis Ki ko tooñoon ba mu yóbbu ko ci yoon mu koy mayaat xaalis ndax ñeewentu ko, mooy mujj topp ñi ko waroon teg ci yoon, mu ne leen baal leen ko, baal leen ko, baal leen ko, baal leen ko.
Gars yi dañu kun ne tooñ ko de.
Déedéet, xaaral, non,
Ñoom ma tooñ leen, tëj leen, fay leen de.
non, je m'explique, parce que dama ne ci loolu moom yar lay def, maanaam même bu lay yóbbu ci yoon du pour soxor, mais daf lay corriger pour woon la dëgg. Ndax doom sax di nga ko dóor mu jooy, nga jënd tàngal jox ko, te yow yaa ko jur. Xam nga moo tax xolam bu rafet laa koy seddeel foofu, parce que am na ñoo xam ne bu ñu la jekkoo ci yoon dañ lay bàyyi ñu emprisonné la de, mais moom bu la demee ba ñu teg la, maanaam ñu woon la ne yow li nga def waroo ko def, yaa ko tooñ, moom dafay dellu ne bu leen ko tëj, baal leen ko. Du yem foofu pour dàmp kooku dina ko neexal dara. Ma ne loolu xolam bu rafet rek la, kon soxor sax nekkul ci moom. Mais comme ni muy waxee, nit boo bàyyee ñu lay tooñ, ñu lay tooñ, mujj gi mën nañ la dénaturer, xam nga. Mais ni mu koy defee noonu du soxor, preuve mooy ki mu wax nii, xam nga. Donc foofu laa ko doon waxee, parce que day bëgg sax teg la ci yoon, waaye mujj gi xolam sax dootu ko may mu egg jusqu'au bout, parce que xoolal ñi nga xam ne ñëpp ñoo fi jaar ak moom, amul kenn kuñ ci emprisonné, mooy mujj jaar ci suuf baalu la ñu baal, xam nga. Kon moom éducateur la ci côté boobu. Boo defee lu dul yoon dana la yóbbu ci yoon, won la ne li nga def du yoon, mais après du la toroxal, xam nga, parce que moom mooy mujj intervenir pour ñu libérer la, xam nga.
Léegi ñi ngi tàggatoo, ngay gërëm sa ñoom al akim borom sarax yi, Cheikh Bara Ndiaye al Karim, ay Ibrahima Dia borom jinne, ñëpp ñëw, ñëpp sëriñ yëpp.
Waaw waaw. Borom def gis. Non, c'est Bara après laa koy xam nga tey dafa ñëw di ma tooñ.
Waaw.
Te la ma tooñe foog ma fayu. Ba pare Cheikh, loolu moom yaa koy jël quoi, fayu bi.
Waaw, am na lu mu wax de.
Non, bàyyi bi garaawul.
Nee na joxuñu ko lekk, lekkul laax, lu ne wax na
Non, ba pare naa ma ay ñaari garaat laa yor.
waaw, waaw, léegi neen du sa morom moom.
Ay man daa xëy am fu ma jaar.
Waaw, waaw, ñaari jabar la yor léegi.
Moo tax ma naajee. Waaw, non, maa ngi koy wax Cheikh Bara, amul problème.
Cheikh Bara
Non, loolu après la. Waa Cheikh nag di gërëm.
bu la yónnee bu mu la bett de. Waaw, waaw.
Di gërëm. Di beral nuyoo Moustapha Ndiaye Al Karim.
Alkarim ndeysaan, Moustapha Ndiaye ndeysaan,
Cheikh jëmm ju baax, jëmm ju tabe, jëmm ju man lu rafet.
masa yàgg na billahi,
Di sama xarit, xam nga ni yàgg nañ. Tey nit ñi lu ñu umpale, Cheikh xam nga ni maag Cheikh Bara yàgg nañ.
yàgg na billahi, yàgg na,
Maag Al Karim yàgg nañ. Te pourtant dañuy waxante te gars yi mënuñu koo xam.
mënuñu ko.
Loolu mooy ànd bu sérieux. Masoo dégg kenn ci ñun def émission di yàqante seen morom. Ema xal xool ko.
Déedéet, amul
Comme li xew léegi di jaar ci dikk bi. Ñëpp naan diw lay waxal. Mosuñu koo xalaat.
ndeysaan.
Parce que da nga doon xam ni lii demul.
Lu rafet rek am solo.
Te yow mi Cheikh, lépp yéen Tektal dañ leen war a sponsoriser. Xam nga lan moo tax? Da ngay dégg nit ni la Tektal laa doon seetaan. Ci ñun ci wàllu mooy li ma wax rek. Xam nga tey ni nga concentré ba ci métier sëriñ, di dox ci métier sëriñ, bëri na siit yoo xam ne tey defuñu ko ci côté boobu. Tey bëri na tey ñoo xam ne xam nga genre gi dañ lay roy fi mu ne nii, mais bëri na ñoo xam ne ñu ngi doon def ñu ngi doon def ci waaw bëri na ñoo waaw bëri na ñoo xam ni ñu ngi doon def loolu tey.
Mais mbiri waru yàgg na quoi, ku ci yor xol bu rafet moom da nga am jàmm.
Ça veut dire Cheikh a tax ñu koy def. Ah, te olof day wax lu yàgg dëgg la. Boo dégg ma dañ la war a sponsoriser mooy da ngay xool am na émission yoo xam ni kay taxawaal ca baar ba sax da koy seetaan. Waaye am na émission yoo xam da ngay gis nit tëdd ak jabaram ni ko jàppal émission diw ñu seetaan pour jëlee ca njariñ. Foofu laay waxee. Kon Yàlla na Yàlla gën leen a kattanal, Yàlla gën leen a jàppale.
Amin. Sëriñ sëpp doon wenn say. Amin.
Nu ngi koy waxee rek, dem ba raw France 24 comme yow fa nga fi jëmee.
France 24. Waaw, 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 romb leen.
Di gërëm sëriñ sëpp sëñ Cissé bu sëñ Babacar Cheikh, maa ngi koy nuyu. Démb loxo ba njëkk a ñëw.
Loxo ma njëkk ñëw.
Borom sarax yi ci kaw fii lu ne def na ko fa.
Waaw, al akim borom sarax yi ndeysaan, ndeysaan borom baax.
C'est Ibrahima Dia même chose.
Xaadim jinne bëggoon na ñëw.
Xaadim Jinne waaw macha allah.
Maa lee mu agsi.
Di pour nga waaw di xam rek kon Cheikh ñun ñëpp benn lañ.
Alkarim Cheikh Bara. Waaw, ku bëgg a lim daal da ngay.
Kon li di sant nag yàllay kese. Yàllay macha allah moom it def na lu rafet. Déplacé wu te daa réeroon de. Waaw dafa réeroon bi mu ñëw sonn egseeg jàmm di ko ñaanal moom it Yàlla gën ko jàppale.
Dafa réer ndeysaan. Amin, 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 amin.
Yàlla dolli ñëpp sutura Cheikh. Vraiment kontaan naa. Kontaan ci Tektal di ñaan Yàlla dolli leen sutura.
Waaw,
Jërëjëf Cheikh.
dernier mot Soumboulou dem ñaanal ko. Soumboulou waxoo ci de.
Ah, sumbul kay sumbul kay. Waaw xam nga Cheikh.
Waaw, waaw, loo ci wax nii nii lu bees.
Xam nga àdduna fay toll foo xam ni Yàlla moo lay weddil waaye dootoo toog di weddi. Yàlla moo lay weddil. Cheikh xam nga boo déggee wax la tey lañ mas a mën nañ ni am doom mu fës. Mais kii xam na Mais pourtant da ngay toog rek nga gis ñu envoyé la lien boo xam ne nit ñi la xaas masul am doom. Ñaata yoon laa ko dégg?
Musul am doom.
Yow mi ñaata yoon nga ko dégg?
Ñaata yoon leen ko dégg?
Léegi moo tax ma wax loolu. Léegi tey ña ko doon wax, billaahi ñooy toogaat seetaan di taf seen gémmiñ te doo leen laal. Loolu mooy duma la te sa loxo du ko laal.
Wax dëgg Yàlla. Léegi da leeral leen ne leen da ngay soog am doom wala da ngay soog am doom.
Waaye yow kii ñaata yoon la ngénte?
Waaw, moo tax moo ñooñu waaw ñooñu xam
Déet, ma ah sëriñ toog na wax ko.
kon Soumboulou mooy soog am doom.
Sëriñ toog na mu ni xaasa gi faj ni day faj nit ñi ci doom te moom musta am doom, na dem faju ba pare.
Waaw. Na dem faju ji. Kon sëñ boobu ay mbokkam noonu xool ci lu mu nekk fi mu nekk nii de.
Déedéet, pour wax la kooku moo war a toog foo toll foo xam ni billaahi lazi mooy li ma la actualité ak information yii, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw. Incha Allah musal.
Seex, xam nga ñun léegi lu ñu sonal information.
Wax lu kenn waxagul.
Àlla mooy xam xaas, dégg problème kër xaas léegi daw. Àlla nga baal ma comme dama da ngay sama xarit, dem ni dem ci nit ni ko lii fa xew, sëriñ bi woo caméra yi léegi, fekk boobu information ba baaxul.
Lee fa xew. Baaxul.
Ndax man sëriñ nee na ma damaa informé. Déet, nee na daa informé. Non, man sëriñ moo ma ni, non, sëriñ moo ma ni man dama informé. Xam nga am sama xarit Moustapha Dramé, maa ngi koy tooñ, sama oto panne na sax, mu ni oto ba panne na pour nga xam. Ça veut dire
Non, oto bu paan moom Macky Sall sax otom ta paanoon na fi temps yële.
non, exemple fa lay waxee ci li may wax rek. Te pourtant du ñoom, mais information yi li leen di jox moo dul baax.
Ndeysaan wala
Foofu lay waxee. Yow oto tey bu la neex nga dawal oto boobu ne nga dem ut beneen oto, amoo ci droit.
oto bu
Léegi oto ba paan, ñun oto ba ma oto ñoo ko paanal. Te oto ko leen ko bëggoon a génne loo fi mu ne mënuñu ko génne. Xam nga dafa am loo xam ni ñun Cheikh foog ñu
Mais xam nga foofu tamit lan nga mën a muñee siiw. Yaa ngi nii xam nga da ngay tudd. Woo photographe fay ko. Woo caméraman fay ko. Am na ñoo xam ne que ndombay tànk lan yor. Bu ñuy mariage wala ñuy ngénte dañuy woo photographe topp ko sama album bi fi mu toll, sama cassette bi fi mu toll. Yow boo duggee ci internet bi sa bis lépp tas na ci àddina bi te woo kenn ne ñëwal. Loolu tamit noonu la Yàlla defee lii tamit loolu lay defee leneen de.
te démb ci guddi la am ñu fanaan si, la am ñu fi ñëw ci guddi gi jël sax yu ndaw yi ñu doon def pour nga xam.
Waaw. Waaw.
Loolu yëpp da nga koy sante Yàlla.
Waaw, léegi nag loolu comme Yàlla la defal loolu moo tax bu oto bi paanee gars yi ñu ne oto ba paan na, boo poussé ñu ne mu ngay pousse, booy nelaw ñu ne ma ngay nelaw.
Waaw, xam nga def ni, xam nga def ni sànq yaa ni wax da nga wax lu ma foofu laay doon waxee. Xam nga am na loo xam ne yaa ngi koy muñ, doon ne ko yaa ngi koy muñ, mais du ñàkk jaw mu ko doon déglu naan mais sëñ bi nee nañ ko musta am doom.
Waaw.
Mais ñaata nit a nekk Europe te buñ leen waxee dañuy jàpp ni looloo am.
La ilaha.
Waa léegi même su ma amul doom, est-ce que sëriñ war naa toog ci média di ko wax ak lu ci yoonam?
Te wàllum am wàllum ñaan am doom sax am na meew boo ci yoroon bu baax.
Mais ana maandu sax Seex,
Maandu.
xam nga loolu dafay metti ci xol ci côté boobu. Mooy li may wax, da ngay toog ak sa soxna ngeen teg nii toog nii mu teg barada kaas di ataaya, ñu envoyé leen ay lien ni tas na ba mu ngi seen kër te mu ngi toog di la ataayal. Ñaata yoon,
Benn du jeex.
ñaata yoon? Wala loolu da nga yaakaar méttiwul, parce que moom ci boppam fi muy toog sax du nekk à l'aise. Tolloon na moment boo xam ne bii lay dem na ba day dem ba da nga koy yërëm, parce que jigéen jigéen la. Loo dëgër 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 dina dem ba ni waaye ñi luñ bëgg sama sëy bi.
Mais moom nga ànd ak moom ci dal rek.
Waa déet, mais da koy wax quoi.
Moom muñ.
Xam nga waa ñi luñ bëggee ma tas, lan lañ bëgg sama sëy? Parce que en tant que jigéen da ngay poser question mooy yow boo nekkee ci jàmm di ataayal sa jëkkër ñu ne tas nga. Waa ki lay yéene loolu moom kan la, kan? Est-ce que nit la? Te yow xamoo jabaram, xamoo doomam, mosoo koo tudd, te moom bu toogee mu ngi ci sa jabar, mu ngi ci sa doom. Seex, loolu ku la ni neex na da lay nax.
Noonu amuk jot la tamit de.
Te dund nañ ko fii, lu ne dégg nañ ko, lu ne lu ne lu ne lu ne.
Ah man de li ma leen di waxal moom lu ne dégg ngeen ko, mais jàppale ne mi-temps ngeen nekk de. Waxkat yi dañoo jël conseil de, ñi ngi fi de.
Waaw d'accord.
Duñ créer, duñ jóg ci inventé lu amul. Du ah déggoo li ma la wax waxkat yi ah.
Seex, Seex, gis nga tey man damaa mës a déglu, dafa am wax bu ma déglu ragal.
Wax bi ma
Mu ne képp kuy xotti wor ma nit, Yàlla dina la fekk ba ci sa diggalal xotti sa wor ma.
war ma ne xotti sa war ma
Man ñi ma gis ñuy xotti, ñu xott seen wor ma yëpp dañoo xotti wor ma.
dina xotti war ma ñeeto
Moo tax ñimeetu ma nag, damaa ragal. Fi ne koy doon, fi ne koy sëriñ sëpp samay xarit lañ, maa ngi nuyu ñëpp.
yëpp. En tout cas daal di leen wax ne ku maanaam ñi nga xam ne que ñoo ne woon bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam mission bañ a mat, ñi doon bañ Sëñ Tuubaa bañ a mat, ñoo ñëpp continuer seeni sët a ngi fi. Ñi ci bëgg lu baax dañuy def lu baax, ñi ci bëgg lu baax ña nga ca seen wareefu maam yu njëkk ya. Te am na nu mu demee sax parfois seen maam tuub na ba nekk ci lu baax ba léegi. Jikkoog borom ci pax. Kon Yàlla na Yàlla saxal ci lu baax, defal ñu lu baax, xiiruñ ci lu baax, musal ñu saytaane te xiir ñu ci rafetal te muñ kuy teg lu ñaaw ci suñ kaw. Jàmm ak salaam. Soxna Jaara Buso Jóob, Yàlla aar ko, sàmm ko, Defal ko fan mu sut fan Soxna Jaara, parce que Soxna Jaara moom boo koy ñaan moom 33 ans la dund, mais lim réalisé ci àddina ci lu ci liggéey bu rëy. Kon dañuy ñaan jël ci jikko ja ak ci jëf ja, fan wa nag mu sut ko bu baax a baax ba ñëpp fekkee njariñam bu baax a baax a baax. Yàlla defal ko mu doon, parce que ni mu juddoo man xam naa Soumboulou diine ji bi sëñ Abdoulaye Diop Khass def ci moom, farlu bi, julli bi, woor yi, yooyu mbirum sutura la ci suuf sax jërul wax ci kaw, parce que Yàlla la ko nit ki defal. Mais loolu moom defe naa doom ji ci juddu ci poroxaan gi nii ñu jëb kasajab gi nii, dañ rafet njort ne moom Yàlla dund te barkeel bu baax a baax ak képp ku ko yéene. Xewal dikk loraa ngi dakk. Équipe technique bi ñu àndaloon moom docteur Wade xar mat Baye Massamba Diop Petit Sow Tektal TV. Jaajëf, merci.